Ngi lay fay, ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Sëñ bi, xale bi nga xamante ni tey ñàkk na bakkanam ci ndox mi nga xamante ni moo taawoon fii ci koñ bi.
Macha Allah.
Lan nga doon ci moom?
Man magam laa.
Lan ngeen bokk?
Mooy maanaam doom ndijaay ak doom bàjjen. Man sama papa mooy ndijaayam, yaayam mooy sama bàjjen, waaw.
Bi nga yëgee li nga xamante ni xew na tey?
Non. Metti na ma ba fa mettit mun a yem, metti na ma ba fa mettit mun a yem. Su ma sañoon keneen mooy dem, waaye du moom, parce que xam naa ko, amoon naa yaakaar bu bari ci moom.
Kañ ngeen mujj gisante yéen ñaar?
Non, man bi ma ko mujjee gis yàgg na, parce que bu mu ñëwee fii ba léegi nekkul xale buy dox, mu ngi ci magam yi. Loolu lañ ko jëlee dëkk ba indi ko pour mu jàngi alxuraan, te loolu la topp. Bu demee jàngi, wàcc, ñibbi si place magam bi. Loolu rek mooy liggéeyam. Liggéeyul dara, jaayul, yelwaanul, deful dara. Nekkul xale buy dem di yelwaani, jamais. Magam moo ko indi pour mu jàng alxuraan. Ci imam Touré lay jàng ci juma bi, te papam si ginnaaw juma bi noonu la yoroon place. Pa bi daaw presque heure bi la gaañu daaw. Donc xam naa lii xëy na Yàlla rek moo ko buggee nii, mais kenn yéenewu ko ko fu mu ne nii, kenn yéenewu ko ko. Te xale bi xale bu baax la, xale bu baax la. Du fii, du dëkk ba, ñépp ko koy seedal, mag ak ndaw ñépp a koy seedal. Amul kenn ku mu mus a jotal. Ndax man mi wax ak yow, sama yaay daa bugg xale bi ba ni sama yaay nelawee, lépp lu muy yónni xale bi lay yónni. Loolu mun naa ko seede ci xale bi.
Dégg na ne léegi nga wax ni yéen a ngi pare pour dem seeti monsieur le maire.
Waaw, loolu.
Lan ngeen bëgg bu ngeen demee ngeen waxtaan ceeg monsieur le maire?
Mooy maanaam kon ke fekke na mbir mi moom monsieur le maire, kon ke fekke na mbir mi te ñun fekkewuñ ko, ñu jëm ci moom, waxtaan ak moom, xool lan mooy réaction mam ak ni mu ko fekkee. Ñun tam ñu wax ko li ñu xam. Loolu lañ bëgg. Xamuñu saa këram, moom la ñuy laajte nii léegi. Ma ne ko fan mooy këram, parce que man maa ngi dëkk ba unité 15, man parcelle unité 15 laa dëkk. Donc fa laa jógee ñëw léegi. Sama mag bi mu ngi dëkk Cambérène, côté ju si ginnaaw jumaa ji fële. Donc ñun ñoo ànd ñëw. Dañuy dem ci monsieur le maire pour waxtaan ak moom lu mu fekkee, ñu xamal ko ne tamit xale bi ay paramam ñu ngi fii, nekkul xale bu ñëw fii ci mbedd bi di yelwaan, jamais. Loolu bu ko kenn xalaat. Day jàngi alxuraan, wàcc, ñëw ci magam yi. Jaayul, jëndul, jàng rek moo ko fi indi. Loolu lañ mën a wax ci moom, waaw.
Lan mooy sa kàddu yu mujj?
Mooy maanaam ñaan waa Cambérène wala waa autorité yi ñu dimbali ñu ci courant yi ak ndox mi, parce que toujours nga gis poto lampe boo xam ne mu ngi taxaw, tàkkul, fayul. Loolu du jaadu. Donc voilà, poto boo xam ne éliminé nañ ko sax, boo moytul li des ci moom courant rek moo des foofu, mais poto bi existé wul, xam nga. Parce que amoon na bu mel noonu sama buntu kër man 15, ñun ñoo woo Senelec ba mu ñëw dindi ko ba ñu cimenté foofu, parce que man maa ngi foofu ak sama njaboot. Donc fii tamit noonu la war a demee. Nañu dimbali fépp foo xam ne am na poto boo xam ne éliminé nañ circuit bi, ñu dindil ñu ko ci kaw tali bi, ñu dindil ñu ko ci ndox mi fu muy taa, parce que mënuñu tàggoo ak ndox mi, mënuñu tàggoo ak courant bi tamit. Mais nañu dimbali ngir Yàlla, ñu defaral ñu ba nga xam ne courant ak ndox du rey doomu aadama, parce que loolu mun na nekk. Am na dëkk ñu gën a bari taw te courant reyul, ndox reyul. Donc lii bu amee, xëy nangu nañ ne dogal Yàlla la, parce que tey la ko Yàlla war a moomee, munuñ ci dara. Même bu nelewoon fi muy ne, fi mu tëdd, bu fi mu nelawee, su Yàlla tuddee ne tey la, tey la, tey lay yem. Loolu kenn du ko bañ. Mais nañ ñu dimbali ngir Yàlla, ndox bi li muy reyee nit ci courant, loolu càggante bokk na ci, parce que courant bu amee nga éliminer poto bi wala poto bi jeex, dañu war a dindi loolu, parce que xam nañ ne bu tawee ci kawam sax ngay jéggi, mun na am musiba, te ñaanuñu ko. Xale bi du moom rek moo doon ñëw. Su bu doon yeneen xale yi topp nañ, munoon nañ nekk ñett ba ñeent, parce que du moom rek moo doon ñëw. Li ñuy yuuxee ne courant am na fii la, xale yi daw wàññeeku, moom mu daanu ci biir ndox mi. Donc métti na torop.
Fan ngeen jàpp pour denc?
Non, loolu dañuy waxtaan ak ñun famille bi, dañuy waxtaan.
Bu ñu paree ci li ñu wax ne hôpital bi nee na dañ koy autopsie, xam naa ne autopsie bi du yàgg, parce que xale bi nekkul ku feebar, nekkul koo xam ne doxandem la, dañ koo yore ci loxo yu baax moo ko yor. Donc ay magam ñu ngi fii, ñi mu bokkal ndey ak baay, xam nga. Donc loolu yëpp yaakaar naa mun na bañ a indi jafe-jafe ci mbir mi, ba nga xam ne buñ ko jotee ñu décider fu ñu koy denc. Ñun na daaw ñu presque li ñu Yàlla wax ci Alxuraan mooy nit ki bu gaañoo, fi ko Yàlla moomee foofu la suufam nekk. Ñun ñi gaañu ci ñun yëpp presque daaw ñu delloo, dañuy denc fii parce que fii lañ bokk, ci dëkk bi lañ bokk. Am na ñi nga xam ne am nañ fi 40 ans, am na ñi nga xam ne fii lañ juddoo. Donc kenn mënuñu séparer ak Sénégal. Loolu nag bu amee, munoo ne dangay gàddu néew di delloo ba Guinée. Ñun fii la ñuy denc bu soobee Yàlla.
Ñu ngi leen di masawu.
Incha Allah.
Di leen ko jàll bu baax.
Waaw, jërëjëf, jërë ngeen.
Tiis wu metti, benn xale bu ñàkk bakkanam te dafa demoon jàngi, waajuram gaañu ca matagul at, yaayam dem Guinée dénkaane ko ak i magam ñu ne fi. Mu xëyoon dem jàngi ara alxuraan ànd ak ñaari magam. Bañ paree bay wàññeeku, ñaari ñi sauvé, moom mu des ci. Metti na, metti na. Ndox mi nag dina faral di bari, dina faral di bari, day dem ba day déborder dugg ci kër yi. Fii ci banc bii laa toog, fii ñu toog ni tey fii laa toog. Sama waa kër yi ne fii di ŋàcc ndox mi nga xam jot na jéggi. Waaw, xam nga fii def naa fi 5 ans, mais ndox mi commencé na di ko jéggi di dugg ci kër gi. Xale yi di tànq di delloo. Ci la jikki-jikki ba yàgg, Babacar, sama benn doom bu góor bu mag bi, daal di ma ne: "Papa, papa," mu ne am ma kaay nga woo sapeur yi, parce que xale bee da doon am na xale bee mën a da doon traversé, mais courant ko jàpp, grille bale moo ko laal. Ca grille bale la jaf ndox, ca la daanu. Ba ni na ma ne ana xale bi, moom mu daanu na ci biir ndox mi. Alors ma daal di woo sapeur, jotuma leen. Ma daal di woo Makodou laa jëkk a woo ci kii, ci staff maire bi ci la bokk. Jotuma ko, ma envoyé ko benn audio, daal di envoyé maire aussi beneen audio. Ci tàng-tàng bi ñu daal di may tontu. Sama benn doom bi daal di ma ne: "Papa, am téléphone bi, sapeur wuyu nañu." Da doon essayé moom itam. Ma woo sapeur yi, wax leen affaire bi ni mu demee, ñu laaj ma fu mu toll, ma wax leen ko. Xëy na peut-être ay 20, 25 minutes ñëw nañu, wax dëgg Yàlla. Mais xam nga 25 minutes, 25 minutes yoo xam ne courant da la jàpp ba bàyyi la, amatoo am. Man amatuma ci woon chance. Instant boobu ci laa woo waa police. Waa police sax laa jëkk a woo ak waa sapeur, parce que li ma leen doon jëkk a wooyee mooy pour ñu wax waa Senelec lañ def coupure générale fii ci au niveau de la zone. Peut-être bu ñu defoon coupure générale danañ ci man. Noonu daal la mbir mi dikkee. Xam naa ni sama waa kër yi nag ak ñi sës nii ci man di def affaire mercerie, ku leen ci ëpp xam-xam moom bariwul moom. Man nag ci loola.
Ci maire bi nga wax, ndax ne ñoom ñëw nañ fi ci xool ndox mi ak yan matuwaay la ñu jël ci ndox mi, ndax indi nañ fi ay moto pompe yu ko dindi wala?
Waaw, monsieur Makoddu ci staff maire bi woo na ma avant sapeur yi ñëw, wala boog bi sapeur yi doog si ni ma délégué foo ne, ma ne ko maa ngi sama buntu kër. Mun waaw, ñun ñu ngi ci fële ci beneen boor bi fi ndox mi yem fële, parce que itam wëri rek moo fi mën a am, mais fii moom kenn mënu fi jaar, kenn mënu fi jaar. Bon, bi sapeur yi ñëwee ba génne itam, monsieur le maire ñëw na fi, gisante wuñu nag. Ñëw na fi moom gisante, parce que avant loolu woo na ma ne ma maa ngi ci yoon wi, damaa am embouteillage. J'espère que këru fanaanam fi la dëkk, ci doomu dëkk bi la, mais këru fanaanam j'espère que Grand Yoff la. Kon peut-être bi ma ko xëyee, xëy na foofu la jógee woon di ñëw, loolu la wax. Bon, léegi nag pour maanaam ndox mi moom, lii moom maanaam bokk na ci fii, bokk na ci point d'eau yi nga xamante ne bii année bu nekk ci Cambérène day am ndox. Bokkoon na ci Ndiaga Mbaye, bokkoon na ci fii, bokk na ci beneen côté bële. Ndiaga Mbaye nag yaakaar naa ni ren moom bi taw bi ñëwee ak léegi foofu mel na ni at yëpp ñu ngi ko doon kii ba defar nañ ko ba yaakaar naa ndox amatu fa. Fii nag am na lu fi ne ci kaw tali bi, benn radier. Radier bi dafa évacuer dem géej, mais dafa sew, dafa tuuti. Te taw bu ñëw mu fat. Xam nga fii dafa bari suuf kaw tali bi, wala suuf wala ngaan mi day jóge Cambérène, wala ngaan jóge Nations Unies, wala ngaan jóge boori unité tali bu bees bu ci ñëw de indaale suuf. À chaque fois que mu taw, dinaa sumee ko ànd ak sama waa kër ak ñeneen ñoo mën a jàppale ñu kiire ko. Tout récemment rek bi ma ko kiiree def ko ci sama ginnaaw fenêtre bi, Vraiment, monsieur le maire moo ma ni ma wutal sareet, comme oto yombul, ñu jël ko tuuri ko boori Malibu.
Mais li ni mel ñu ne faral di nemmeeku ni dafay bëgg yàgg Cambérène.
Yàgg na.
Ñëwoon naa fi daaw, waxtaan ak yow, nga wax ma li ni mel.
Waaw.
Te boobu ba léegi gisuñu ci lenn lu nga xamante ni solution la, dafa mel ni tey la gën a yokku. Tey taxawaayu maire bi nga xamante ni moom moo fi nekk jamono ji, ndax ka fa nekkoon ak ki fi nekk léegi du benn.
Waaw.
Lan moo war a nekk taxawaayam ngir yéen ñi nga xamante ni yéen a dëkkee ci quartier bi mën a gis seen bopp ci mandat?
Fii mu ne day, fii mu nekk ni daal, awma ci lu may hésité. Mën naa ni à chaque fois lii suñu problème fi mu nekk nii mooy ku suuf si wala ngaan di ñëw, saa bu taw jàllee rek ñu bale ko. Radier bii nag, su amee possibilité am wala mu am ay moyens yokk ko, def ko radier boo xamante ne bii lu mu boni boni boni, ah, dana mat ay jame 400 wala 500, wala boog mu nekk ay préfabriqué yoo xam dañ comme géej la jëm rek, préfabriqué boo xamante ne bi tey bu ci nit duggoon mën na cee raam dem. Loolu suñ ko amoon fii, ndox du fi taxaw, wax dëgg Yàlla. Mais lii nag diamètre la boo xamante ne bi yaakaar man mat na 300. Xaw ma, man nag du ma plombier, mais su ma juumul 300, diamètre 300 bariwul. Xam nga ni quantité ndox bii nga gis fii rond point Serigne Ablaye ba fële ci kaw montagne bële, te dafa dugg ci biir koñ yi, loolu moom évacuation bu gaawee bu gaaw mat na 4 heures de temps, waaw.
Tey ki nga xamante ni moom moo nekk maire, est-ce que gëdd bi nga xamante ni moom la war a jox askanam jox na leen ko? Ndax itam bu fekkee ki fi nekkoon da ngeen doon kaas, amu leen li ngeen bëgg, bu ñëwee jàpp naa ni li nga xamante ni moom la war a def mooy xool li leen naqari mu taxaw ci. Mais est-ce que gëdd bi nga xamante ni moom la leen war a jox, jox na leen?
Man ki fi nekkoon sama waay la, mais très sincèrement li muy jéem moom mu ngi jéem. Xanaa kay mu ngi jéem nag de, wax dëgg Yàlla, billaahi wal kitaabi, jàpp naa ne mu ngi jéem. Xëy na nag daanu moo dajul suuf, mais mu ngi jéem. Ah, man de mooyu ma ko jàmmit nag, ndax man maire yi fi mus a jaar ba suñu jonte itam, man damaa jàpp ni damaa fas yéene nekk délégué boo xam ne lu ma la wax sama njariñ doo ko xam. Ah, njariñu askan wi laay wax. Te it lépp lu ma la wax nga def ko, bu ca ay remerciement amee yaa ma cee ëppale. Wax dëgg fa Yàlla, aqulaay taala laa ko waxee. Mu ngi jéem parce que léegi saa yu kii ma ne ko li ma bëgg rek te mënaguñ koo def mooy taw bu jot ñu nettoyé diggante ñaari taw yi nag. Son représentant Makoddu newoon na ma dinañu équipe bii nettoyé, dina ñëw nettoyé, mais dafa fekk nag muy bàq bàq yi dañoo fekk mënuma suuf si dafa tooy, il faut ñu xaar ba mu wow ñu nettoyé ko. Avant muy suuf si wow tawaat na. Fi mu nekk nii rajo bi wóor na mu wóor Yàlla fees na dell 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 dell, moo tax évacuation bi yeex. Mais su feesuloon dell, 4 heures de temps ndox du ko fi def te lépp demul nag, wax dëgg.
D'accord, est-ce que nekkul ni maire li mu dul yeewoo Cambérène moo tax gestu bi nga xamante ne war na ci seen diggante?
Je crois non, parce que nag yeewul Cambérène, mais moom daanaka jógul ci maire bi, te it ay waajuram ak yëppam Cambérène lañ bokk nag. Waaw, je crois non daal. Waaw, je crois non.
Waaw. Jël na ay matuwaay ci xale bi nga xamante ni ñàkk na bakkanam, ak yan taxawu lan ko taxawu ak ay waajuram ak yooyu yëpp?
En tout cas ñëw na, bi mu ñëwee gisante wuñu, mais xamal na ma ne ma ñëw na. Makoddu mi muy àndal wax na ma ne ma ñoo ngi ci terrain bi. Man nag ci gannaaw ambulance bi yamoon xale bi, foofu laa toog doon defee ne xëy na dinaa leen gis, mais gisuma. Dama jékki-jékki rek toog toog ba ak ma gis ambulance bi départ, ñëpp départ, ñëpp départ. Bi ma wooyee ma ko def ma ko ne na ma dañoo ànd nag corps beeg yëpp dem Dalal Jàmm ak la famille, daje nañ fa, parce que su ma lu ca war na ànd sax laa, lu ca war na ànd laa. Mais nag ni ma toogee dama jékki-jékki gis ñu départ rek. Waaw, ñu dem Dalal Jàmm, dem kii. Jàpp naa nit leneen la ca leneen lu ca war a duñ ko seetaan nag, ndax dina
Est-ce que wax na ni tey dina si jël ay solution ginnaaw bakkan faatu na ci, te li ni mel ñaanuñu Yàlla mu am?
Loolu duñ ko ci may jàmm sax ñun, bu ko defuloon sax ñun duñ ko ci may jàmm. Loolu noonu dañ ko ci soññ, te gëm naa ni mu dina ci def. Waaw, l'ancien maire bi fi newoon jege woon te nañu woon ak moom lool, mais su doon fi maire boobu taxawee, dama naan dool na ci au moins 10 pas ma gis. Waaw.
Lan mooy doon sa kàddu?
Xanaa di jaalewaat xalifa bi, di jaalewaat waa Cambérène, di wax ni lii moom lu waroon a am la, am na. Mitti na nag. Su ma sañoon ñun ñëpp ñu gérer ko ak philosophie, jaalante ci sunu biir, jaal xalifa bi, taxawu parent wu xale bi. Loolu nag jàpp naa ne monsieur le maire dana ci taxaw, Parce que buñ ko ci interpellé woon sax, dinañ taxawoon waxantuma laa nag, dinañ ci wax ak moom liñ ci war a wax ak moom. Ñu ngi remercier ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla lii daal mu gëj fi, ndax nawet la nag la ñu nekk. Dalal na waa Njaga Mbay, dalaat leen, mu ngi door a ñëw ci ñun. Ñaar dee nañ ci Njaga Mbay, troisième baa ngi nii ci ñun. Mais j'espère que Njaga Mbay amaana ndox dootu fa rey nit te yaakaar.